Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Vidéo bi nag, comme ni ngeen ko comprendre, vidéo courrier AdSense la. Waaw, am na ay courrier yu fi ñëw yoo xam ni xaw na takku tuuti. Am na benn tamit chèque boo xam ne bokkaale na ci, dinañ ci wax tuuti ci fin vidéo bi, incha Allah rabbi. Vidéo courrier nag, comme ni ngeen ko xamee, heure bu courrier ñëwee rek dañ koy def. Courrier nag dafa xaw a gëj a ñëw, parce que yaakaar naa remarqué nañ ko ñu bëri si yéen ñoo xam ne ñi ngi xaar seen courrier. Ñu si bëri dañ may message bu bëri di ma laaj courrier fu mu toll. Mais ñuy fàttali rek, loolu des fois du ko jar tamit quoi, parce que courrier même bu tardé tam gis que day ñëw, mi ngi nii day ñëw dajaloo. Te dina ci bëri yoo xam ne yu ñëw nii yoo xam ni dina ñëwaat si yeneen yi ñëw ci kanam, parce que seeni borom dama obligé wax leen ñu defaat demande, defaat demande, parce que comme yi dafa am na ñoo xam dafa am 45 jours te seen bos ñëwul léegi, parce que dafa amoon retard, et obligé wax leen ñu defaat demande. C'est que fekk dina am ay répétition ci yeneen courrier di ñëw. Voilà, moo tax toujours jarul di yàkkamti courrier. Ku ko envoyé rek, fekkee def nga adresse yi ni ma ko waxee, bul yàkkamti, dina ñëw, comprendre nga. Te tamit boo gisul ma def vidéo tamit nii comme nii ne la ne courrier ñëw na, et cetera et cetera, wala ma contacté la ne la sa courrier ñëw na, loolu mooy tekki courrier bi ñëwul. Voilà, comme ni 1 plus 1 nekk égal 2, su ma deful vidéo, contacté ma la rek, courrier ñëwul. Voilà, même ñoom bu ñu toogal yàgg déggu dañuy comme sama courrier fan la toll, courrier bi ñëwul rek laa lay wax, parce que gisoo ma def ci vidéo, contacté wu ma la. Kon boo yow boo ma contacté rek mooy courrier bi ñëwul. Voilà, kon moo tax du jar des fois contacté quoi. Te tam des fois dañuy nekk ci liggéey bi noo xamante tam léeg-léeg du ñu mën a répondre message yëpp ni ko nit ñi bëggee. Xam naa ci wàllum réponse message yi, peut-être sax bu ñu la ñuy ñëwaale ci chèque bi ci fin vidéo bi, dinañ ci waxaale tuuti, gars yi gën ci bàyyi xel, parce que ñu bëri dañ may message di ma message. Te des fois te su ma bàyyee, su may tontu message yëpp ñu may envoyé gratuitement, comme ni ñu defee formation gratuite chaîne bi, kon dootuma liggéey. Loolu mooy li wér moom. Kon loolu xam mënut a nekk lay tekki. Voilà, te il faut ma liggéey. Waaw, te loo xam ne moom boo ko defee dootoo liggéey, kon loolu moom te nga bëgg liggéey, kon doo ko def. Voilà, mais dinañ ci joxe ay tuuti leeral ci fin vidéo, incha Allah. Ñu leen di wax tamit ni balaa ñëw ci courrier yi, formation yi ñu leen waxoon ci weeru août bi, incha Allah rabbi, lañ bëgg a def enregistrement yépp. Voilà, moo tax weeru août bi du ngeen ñu gis presque ñuy def ay vidéo ci YouTube, loolul ni YouTube am lenn lu am solo lu mu informé wala lu mu changé wala mise à jour wala dara daal xibaar boo xam daal jàpp nañ YouTube dañ ko réeg. Su boobaa moom dañ def vidéo. Voilà, wala mu nekk comme nii courrier AdSense am ay courrier yi ñëw, loolu moom dinañ def vidéo. Bu dul loolu, ci weeru août bi du ngeen ñu gis ñuy def ay vidéo, comme presque weer bi passé gisoo leen ñu def vidéo yi am solo, muy juillet bi, parce que dañoo nekk ci di defar ay formation. Formation yi ñu leen waxoon moom lañ nekk di defar, incha Allah rabbi, muy YouTube Elite Gold Live bi ak li nga xamante ni moom mooy Jumia bi ak li nga xam ne mooy Shopify. Ak tamit parce que YouTube Elite Gold Live dafay ànd ak vidéo professionnelle yu Filmora, incha Allah rabbi, parce que loolu lañ ko bëgg a tëggee. Léegi formation yëpp nag ñu war a enregistrer, war ko monter, war ko structurer, war a defal tam plateforme internet, muy ay site internet pour formation yooyu. Parce que xam nga boobu ba léegi formation yi ñuy defar yëpp, man dama ko doon préféré héberger ci YouTube laa doon héberger samay formation, ku jënd ñu ajouté la nga mën a suivre formation YouTube. Léegi nag dañ ko bëgg génnee YouTube, léegi dugal ko ci site internet, plateforme, voilà, pour formation. Suñu propre site internet lañ bëgg a defar boo xam ne formation yi ñuy def yëpp ci lay nekk. Voilà, yooyu yëpp nag day laaj concentration. Moo tax weeru août bi du ngeen ñu gis. J'espère que daal balaa weeru août bi di jeex dinañ pare. Bu ko defee ñu mën ko lancer, ñi si bëgg am accès yi mën ci am accès pour profiter maximum de personnes, parce que suñu objectif mooy maximum de jeunes fii ci Sénégal mën a gagner xaalis ci internet au lieu ñu ci perte temps. Parce que internet, comme ni ma koy waxee, soit da nga ciy liggéey wala nga ciy perte temps. Te ñun dañoo préféré di ci liggéey, te comme xam nañ lu ñu ciy liggéeyee si as tuut, internet lépp kenn mënu koo peeg, mais liñ ci bëgg ñun def xam nañ nuñ koy defee. Loolu tam ñu jàngal ko yeneen nit ñu xam ko ba fexe daal. Xam naa duñu mën a fexe nag jeunes yëpp bañ a perte temps ci internet, parce que nit ñëpp moom kenn mënu leen teg ci fi nga bëgg, mënta ne. Voilà, Yàlla moo ko mënta sax rek nga def ko, daa bàyyi liberté nit ñi di def ay. Voilà, kon amuñu prétention boobu, mais daal ñun dinañ fexe ba jeune boo xam ne li ñuy def intéressé na la, nga mën a xam niñ koy defee. Voilà, loolu dinañ fexe daal ba impacter maximum de jeunes possible fii ci Sénégal, parce que comme ni ma ko waxee, internet moom da ngay proposer dara wala sinon da ngay subir rek li nga xamante ni moom nga fay gis. Voilà, te loolu nag des fois ngay subir loo xamante ni du baax si yow, parce que perte temps ku nekk xam na ni baaxul, te li ëpp ci internet perte temps la. Voilà, damay wax toujours naan jeunes yu bëree bëri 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 wala boog nit ñu bëri sax ñu yor ay téléphone, téléphone yi ñu yor mérité wuñ ko. Mooy lan? Mooy téléphone boo xam ne dafay jar à partir de 100 000 francs jëm kaw. Téléphone bu jar 100 000 ba mën a jar ay 3 millions, comprendre diggante boobu nit yor ko te téléphone boobu dërëm du ko jural par weer, kooku téléphone boobu waru koo yor. Téléphone simple yi nga xam ne da ngay bës touche rek nga war a yore. Voilà, parce que smartphone du pour wuyu ak woote kase. Smartphone pour activité la, pour defal activité.
Comprendre nga? Activité boobu moo xam ne moo xam activité boo xam ne directement da lay jural xaalis téléphone bi, wala nga am activité booy def, activité boobu téléphone bi di yombal liggéey boobu. Comprendre nga? Voilà. Mais daal smartphone bi dafa war a di participer yow ci sa économie. Mais nga yor smartphone boo xam ni seetaan TikTok ak werante ci ay groupe WhatsApp kase kase nga ci def ak ay groupe Facebook, kooku mérité wul yor smartphone. Li mu war a yor mooy téléphone simple, ndax bañ a perte temps, parce que am na noo koy mal utiliser rek, téléphone bi musiba lay nekk ci yow. Comprendre nga? Dafay mel ni almet wala briquet. Am na noo koy utiliser day baax, waaye am na noo koy utiliser musiba lay nekk ci yow. Voilà, même chose la. Loolu nag ñu éviter ko ba gën ci bàyyi xel, dina ci baax. Voilà, kon ñu ñëw ci vidéo courrier yi. Bi ci jiitu ñu ngi ci def Pape Mor Lo. Li tax ma teg ko ci kaw mooy la ma ciy leeral, parce que am ñoo xam ni da nga leen envoyé vidéo pour ñu dugal adresse pour ñu jot seen courrier, ñu dem def yow li nga def. Comprendre? Kii vidéo yi mu ko envoyé dafa dem def li ma def samay vidéo, teg teg li dem bind. Te man bu ma la joxee vidéo bi kay pour nga seetaan ko, pour def li nga xamante ni moo yow nga def sa yëfi bopp, mais dama laa wan niñ koy defee rek, voilà. Waaye yow yaa war a nag après def say propre sa tour, sa et cetera. Adresse yi ma joxe nga def ko, mais sa tour nga war a def ak sa numéro téléphone. Mais kii dafa def sama tour, deful benn numéro téléphone. Kon du ma mën a xam courrier kan moo ko moom. Pape Mor Lo la def, Golf Sud, Cité Fadia, et cetera. Te bii man envoyé wu ma ko, voilà. Kon du ma xam borom. Beneen nag bi si topp muy Ndey Faatu, Ndey Faatu Njaay, sa courrier ñëw na. Beneen bi di Mamadou Sadji Ñing, Mamadou Sadji Ñing, sa courrier AdSense tam ñëw na. Beneen bi si topp boobu moom maa ko war a valider sax, waaw, ñaari yëpp maa ko war a valider, voilà. Beneen bi Garang Wadd, Garang Wadd, sa courrier AdSense ñëw na. Moustapha Cissé, Moustapha Cissé ceeb, mën na ci yokk ceeb. Moustapha Cissé ceeb, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Serigne Ousmane Mbacke, Serigne Ousmane Mbacke, sa courrier AdSense ñëw na. Abdoulaye Mbeng, Abdoulaye Mbeng, sa courrier AdSense ñëw na. Xam nga sànq maa ngi ne ceeb, sama xel dem ci Oustaz ceeb. Ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def tolof tolof yi mu nekk, Yàlla jële ko ci ak jàmm. Ñu ci profité di waxaale jeunes yi tamit ñu bàyyi des fois yenn façon yi ñuy def ci internet. Internet du am nga possibilité yor téléphone rek, mën nga toog ci sa néeg def sa enregistrement comme nii ma koy defee rek, lu la neex wax. Voilà, loolu tam ñu bàyyi ci xel. Di wax a wax ba sa wax dugal la foo xam ni sa wax du la fa génnee. Te kuy wax di wax di wax di wax ba wax bañ jàpp la, fi mu ne nii ñeneen ay wax ba nga génn, mais yow moom mënatoo wax ba génne sa bopp. Comprendre nga? Kon kenn ku si nekk na nga bàyyi xel li ngay wax bu baax a baax, parce que wax boo xam ne yow boo ko waxee même maanaam du saafara dara. Comprendre nga? Te finalement mën na wëlbati ku nekk gaynde lekk la. Kon wax boobu boo wax amul wenn sens. Comprendre nga? Maanaam daal li ma bëgg wax mooy yéen jeunes yi nga xam da ngeen may suivre, moytu leen ci waxi politique yu ñàkk fayda yi nga xamante ni da ngeen si nekk di wax loo xam ni amul njariñ, amul impact social, amul impact économique, amul impact spirituel. Loolu amul benn impact bu muy am bu positif. Kon yooyu dee leen ko moytu, sinon yooyu lay indi ay ñu lay jàpp fii, tardeel la fi benn weer wala ñaari weer, dem dóor la ko fële 100 mètres ci tàngaay bi, nga nekk fa sa liggéey taxaw. Après yooyu amul sens daal. Te li nga doon wax du am benn njëriñ, du am benn effet. Te yow jàpp nañ la si weer wala ñaari wala ñetti wala juróom benn weer, def la ay mandat de dépôt, taxal la fa ay bracelet électronique. Loolu képp koo xamante ni dañ la kaa def rek, daa war a nekk dañ laa tooñ. Mais yow nga tooñ, ñu def teg la loo xam ne dalaa leen yaa tooñ, loolu baaxul. Voilà, nañ koy éviter. Koo xamante ne da nga ànd ak li nga xam ne mooy gouvernement bi, nga bañ a xas ñi nekk ci opposition bi. Koo xam ne da nga ànd ak ñi nekk ci opposition bi, nga bañ a xas gouvernement bi, parce que ñoom ñëpp tam à la fin de la journée ay politiciens lañ. Loolu tam dañ koy bàyyi xel. Gars yi, loo leen bëgg bëgg bëgg, ay politiciens lañ. Loo leen bëgg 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 bëgg, lu ñu la jaral jaral jaral, ay politiciens lañ de. Seen intérêt personnel mooy moom la ñuy jiital de, bàyyi leen ci xel. Kon yéen tam jiital leen seen intérêt personnel wala ngeen di jiital intérêt politiciens yi ci seen kaw intérêt. Boo nekkee jeune da ngay am fulla ak fayda, xam ne politiciens yi duñu la suqali, yow yaa leen mën a suqali. Boo xoolee politiciens yi nekk ci réew mi yëpp, yéen jeunes yi yéen a leen di suqali, mais ñoom du suqali wuñ kenn ci yéen. Kon li ngeen di wax pour ñoom, loo leen bëgg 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 tam, waxal leen lu positif. Demal di fexe di wax lu baax ci ñoom pour nit ñi adhérer ci seen cause. Xam nga c'est droit, sa parti politique la, am nga droit nga xëy waxal lu baax, di ko defal ay campagne, fexe ba sa leader di nit ñi di ko gis, am perception bu baax ci moom. Fi nga nekk nga fay def lu baax, di wane ni man fii ma farkat ñun lu baax la ñuy def. Voilà. Mais nekk ci internet bi, ci li bloqué réew mi ci la bokk: saagante bi, xastante, waxante lu bon, dëkk bi mel ni pëccuxoo Sénégal comme butéel bu amul kubéer, lu neex nit wax, lu neex nit def. Loolu kenn ku nekk nag am léeg-léeg doo mën a fexe réew mi changé mel ni nga ko bëgg. Par exemple tey man ni ma bëggoon réew mi doxee ko, d'après man ay réew yu ma dem gis ni ñuy doxee, man nu ma bëggoon réew mi doxee ko, man mënuma fexe réew mi doxee noonu. Waaye am na loo xam moom mën naa ko, Man mën naa fexe ma man ni ma bëgg, man ni ma bëggoon Sénégal yi di ko doxee, man mën naa fexe man ma koy doxee, parce que man am naa impact ci sama bopp. Voilà. Nit ñi ne comme amoo contrôle ci ñoom, amoo contrôle ci ñoom, mais sa bopp am nga ci contrôle. Fexe ba yow ni nga bëggoon nit ñi di ko def, yow nga koy def. Bu ko kenn ku ne di def rek, bu yàggee yu bëri dina changer. Mais suñ ko continuer nii, suñu réew mi coow lay bëri rek, mais bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, poussière rek, mais jamais ñoom pax. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, c'est très important. Beneen bi ñu ñëw si Maam Fati Cissé. Maam Fati Cissé, sa courrier ñëw na, moom lu ma yaakaar sa répétition la quoi. Ak Mamadou Samb, Mamadou Samb, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Papa Ndene Sarr, Papa Ndene Sarr, sa courrier AdSense ñëw na. Aïssatou Marème Gueye, Aïssatou Marème Gueye, sa courrier AdSense ñëw na. Aboubacar Sow, Aboubacar Sow, sa courrier AdSense ñëw na. Khady Diba, Khady Diba, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Ngom, Khadim Ngom, yow tam sa bos ñëw na. Ak Mamadou Seydou Balde, Mamadou Seydou Balde, yow tam sa courrier ñëw na. Ak Mamadou Ndior, Mamadou Ndior, sa courrier AdSense ñëw na. Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye tamit sa bos ñëw na. Ak Baba Galle Ba, Baba Galle Ba, sa courrier AdSense ñëw na. Cheikhou Sarr, Cheikhou Sarr, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Marcelo Gomez, Marcelo Gomez, yow tam sa bos ñëw na. Lamine Thiam, yaa ci topp, Lamine Thiam, sa courrier ñëw na. Mansour Fall, Mansour Fall tamit sa courrier AdSense ñëw na. Ousmane Top, Ousmane Top, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mohamed Dieye, Mohamed Dieye, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Ñaan Ndaw, Ñaan Ndaw, sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Ndaw, Mamadou Ndaw, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ndaw Kunda tam, ñoom waa axlu ceeb lañ bokk, Ndaw Kunda ak Cissé. Saliou Ndiaye, Saliou Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Adama Diop, Adama Diop, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mamadou Diop, Mamadou Diop, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Philippe Gomez, Philippe Gomez, sa courrier AdSense ñëw na. Marie Gaye Dianka, Marie Gaye Dianka, sa courrier AdSense ñëw na. Bu mujj bi Mor Loola bii moom sama AdSense la, sama AdSense bi ma mujjee lancé, moom la courrier bi ñëw noonu. Voilà. Léegi nag kii chèque la, comme ni ngeen ko gisee nii. Waaw, chèque wu banque Citibank la. Waa Google AdSense ñoom ñoo bindal chèque bi kii nga xam ne mooy Mohamed Diko Ndiégène. Mohamed Diko Ndiégène, kon sa chèque ñëw na. Waaye ne chèque bi pour nga retirer ko day bëri problème. Ñu leeral tuuti lu jëm ci chèque yi pour fàttali, parce que waxoon naa leen ay jamono AdSense fii Sénégal da nga doon am possibilité retirer li nga xamante ni moom mooy mode de paiement chèque wala transfert wala li nga xam ne mooy Western Union. Western Union bi nag après waa AdSense dañ koo dindi, kenn mënatu koo ajouté ci compte yu bees yi. Compte yu yàggee rek ñoo ko am. Am na ñoo xam ne ba léegi sax Western Union lañ ci bàyyi woon, comprendre nga? Voilà, parce que biñ ko defee dañ ko arrêté, ajouté tuñ ko ci AdSense yu bees yi. AdSense yu njëkk yi mu amoon dañ ko ci bàyyi woon. Léegi nag nga des ñaari option moo ci des. Benn bi mooy virement électronique ak chèque. Ñu bëri nag bu ñuy duggee ci AdSense bi gis virement électronique ak chèque, dañu naan virement électronique daal dañuy jàppe lu comme virement électronique, loolu moom day compliqué. Chèque nag xam nañ ko, dégg ñu koy dégg, chèque moo gën yomb ñu cliquer chèque, parce que boo defee chèque sa tur kese ngay def, jeex na, amul dara looy remplir. Après ñu envoyé la chèque bi, def ci xaalis bi, def ko ci sa tur, nga war a dem Citibank, parce que waa AdSense seen banque bi fii Citibank la. Nga dem Citibank léegi dem war fa yóbbu chèque bi, léegi ñu fay la ko. Chèque bi nag duñu la ko fay xaalis directement. Lu tax mooy chèque barré la. Gis ngeen mi ngi nii ci ñi xam chèque quoi, chèque barré la. Chèque barré bu ñu ko defee nii mooy chèque bi yow par exemple tey da nga ko mën a verser ci sa compte, mais doo ko mën a dem joxe chèque bi ñu jox la xaalis bi nga dem. Non, non, da ngay jël chèque bi nga verser ko ci sa compte, comprendre? Voilà. Léegi nag yow amoo compte Citibank un. Deuxièmement, montant bi dafay tuuti, parce que montant bi ngi nekk 94,45 euros. Citibank amoo fa chèque, kon duñ jël chèque bi di la ko dugal sa compte un. Deuxièmement, duñ jël chèque bi yóbbu ko ak yi ci am yëpp ci niveau international et cetera, ba banque bee fay, banque bi ñëw ci ñoom et cetera. Après bañ fay la ko CFA, dafay am ay transactions yu bëri yu dox ci diggante bi. Te chèque bi chèque bu devise la, chèque bu euro la. Chèque bi ñoom duñ ko def CFA, chèque bi chèque bu devise euro la, mi ngi nii, voilà, euro la. Léegi ce qui fait que nag léegi loolu day compliquer l'affaire bi, ñoom boo demee duñ ko nangoo jël. Léegi nag man ba ma fa mujjee dem laaj leen, dama dem ba ci banque bi, Citibank, place de l'Indépendance, ma laaj leen léegi chèque bi la moo tax ñoom duñ ko jël. Ñu ne ma chèque yi montant bi bu matul 1000 dollars ñoom duñ ko jël, du leen arranger moo tax. 1000 dollars wala 1000 euros bu leen ko bu leen bu bu ko matul duñ ko jël.
Léegi nag ku ci bëgg am tam lu la leer loo wax ba peut-être boo ko laaj, xëy na 5 ans lu bëri mën na fi changer, mën na am tam ñu wàññi montant bi léegi, mën na am tam ñu koy jël. Mais loolu laa mujj am man comme information. Damaa toog boobu ba léegi parce que comme man du fayeku ma chèque, mais demoon naa laaj ko parce que comme activité bu ñu yëngatu la, dañoo war xam li ci nekk. Léegi nag koo xam ne yow da nga jot chèque mu intéressé la, da ngay dem ba Citibank, place de l'Indépendance. Boo fa eggee, boo laajtee banque Citibank, dañ la ko wan. Boo fa demee léegi, après nga dem yóbbul leen sa chèque, nga leen dama ko bëgg retirer, ñoom ñu wax la mën na nekk wala mënta nekk. Loolu laa ci mën doon indi comme leeral. Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Chèque bu devise la, pour nga encaisser ko dafay nekk problème. Kon ñu bàyyi xel mode de paiement chèque yi, bu leen ko def ci seen compte AdSense. Dee leen def virement électronique, yomb na. Da ngay dem ubbi compte banque ci benn banque fii ci réew mi, nga jël information banque yi, nga dugal ko sa AdSense, ñoom waa AdSense dina transfert xaalis bi direct mu ñëw fii ci sa compte bi nekk Sénégal. Loolu moo gën a noppale. Ay chèque du ci am ngay obligé déplacer, dem di dugal di génnee, et cetera, et cetera. Voilà, loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko si yokku ci vidéo bi. Voilà, kon yaakaar naa courrier yi wax nañ ñëpp. Ñi ko xam seen courrier ñëw na, dañ ko mën a valider. Ku ci seetaan vidéo bi te contacté gu ma la, parce que des fois moo monté vidéo bi dugal ko, après toog temps bu yàgg soo ko si ngoon gi wala yu demee noonu soo ko contacté gars yi. Moo tax ko ci xamante ni dégg sa tur te contacté gu ma la, bul xaar nag ma envoyé message ne ma dama dégg sama tur si courrier yi. Voilà, après tam dinaa jël sama temps contacté ñi si des ñëpp, incha Allah rabbi. Kon loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Ñu leen di fàttali tamit weer bi, comme ni ñu leen ko waxee, dañoo nekk ci enregistrement formation ak structuré Galsen Tube bi, incha Allah. Bu loolu yëpp jàllee tam, xëy na dinañ def look bu bees ak yi demee noonu. Loolu yëpp bu pare nag, dinañ ñëw présenté leen ko, wax leen leen lu si nekk, ku si bëgg dugg na ngay def, et cetera, et cetera. Bëgg liggéey bi gën a am fluidité. Bu ñu demee nag ba structuré lépp ba nga xam ni moom amatul lu ñuy def ci formation yi, def nañ yëpp ba pare, comprendre nga. Léegi nag Galsen Tube moo ci des. Dinañ ñëw nag si beneen style comme ni ñu leen ko waxoon ci Galsen Tube. Waxoon, annoncé woon naa leen ko ba léegi, projet la boo xam ne bàyyiwuñ ko, mais dañoo bëgg a jiital formation yi ba pare. Su ko defee nag ñu jël suñu temps bi yëpp focus ko ci Galsen Tube ak suñuy chaîne yi nga xam ni dugal vidéo rek lañ ciy def. Voilà, loolu mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko wax ak yéen, ngeen comprendre ko noonu. Li si des di ñaanal ñëpp rek, ñi nga xamante ni demoon nañ màggal ñëpp, Yàlla indi leen ci jàmm ci seen njaboot. Di leen ñaanal tam lépp loo xam ni sàkku nañ ko fa ci loo xamante ni lu positif la rek, yal na leen ko Yàlla defal ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bi di ñëw. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.